Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu daal di koy rek dooree ci clash bi nga xamante ni rappeur boobu dëkk Guédiawaye di Ngaaka Blindé daal dina koy rek tàmbalee ab diir ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinay laal kii di Mame Ndiaye Savon ak Mamy Cobra. Moom Ngaaka Blindé nag dafa jubali directement ci ki nga xamante ni rek moo di Akhlou Brick, ginnaaw bi nga xamante ni génn na son boobu di No Let Seven, daal dina koy rek génne, wax ci nag ay wax yoo xamante ni ay kàddu yoo xamante ni tegginewul dara, daal di koy jëmale ci ñi nga xamante ni rek ñooy waa groupe Akhlou Brick. Ba sax kii di Abba No Stress, moom mi nga xamante ne animateur la foofu ca TFM, daal di jotu na rek déglu li nga xamante ni mooy boobu lépp son, di sàkku à ce que groupe boobu di groupe Akhlou Brick daal di rek tontu. Waaye nag démb ñooñu la nag di waa Akhlou Brick jot nañoo rek génne ab son, mu nekk ab réplique boo xamante ni c'est très salé, mu nekk réplique boo xamante ni daal dinay rek yëngal réew mi. Ñu daal di koy tuddee li nga xamante ni rek mooy noq national. Ñoom nag daal dinañuy rek yëkkati ay kàddu, mu mel ni nag ñu bëri sénégalais yi nag ànd nañu ni clash boobu la ñii di waa Akhlou Brick rek ñoo ko daal di gagné contre ki nga xamante ni rek moo di Ngaaka Blindé. Moom Abba No Stress nag xam le na ni lekk rek la ñuy waa Akhlou Brick deful ki nga xamante ni rek mooy Ngaaka Blindé. Leneen li nga xamante ni rek daal dinañu koy rek seetlu muy Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moo di Aïcha Rassoul Gningue. Ginnaaw bi nga xamante ne Aziz Ndiaye daal dina koy rek takk boobu ba tey jii nag, gis nañu ni ñoom ñaar ñi ngi rek di def li nga xamante ni rek mooy di lëmbe li nga xamante ni mooy la toile. Kii di Aziz Ndiaye nag ak Aïcha Rassoul daal dinañuy dem foofu ca Dubaï ngir amal seen lune de miel. Li ko waral nag, li tax nit ñi xam ko mooy seen ay affiche ci li nga xamante ne rek moo di page TikTok bi. Kii di le chef de J'adore di Aziz Ndiaye, moom nag génne na ay vidéo yoo xamante ni di wane nag bëgg gi nga xamante ne ak nopp gi nga xamante daal na koy nopp ñaareelam boobu di Aïcha Rasoul Gningue. Gis nañ nag kii di Aïcha Rasoul daal di ko solo ab tenue marocaine, mu ngi mel ne nag ab naar noonu rek la solo. Mu nekk ay photo yoo xamante ni influenceuse boobu mi ngi wane rayonnantam ak li nga xamante ni mooy reetaanam bu rafet boobu di moom la ñuy woowee Aïcha Rasoul ñi ngi nekk ab ñaareel xaritu jëkkëram. Leneen lu ci yeesaat mu nekk Mame Ndiaye Savon, ginnaaw bi nga xamante ni Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick génne nañu li nga xamante ni mooy seen son di clashante. Moom Mame Ndiaye Savon ne na nag day joxe li nga xamante ni moo di leçon de morale. Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne tàmm nañ ab xuloo ci moom, tàmm tamit ay waxante ci moom, moom nag génn na di def joxe ab leçon de morale ci ki nga xamante ni rek moo di Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ni moo di Akhlou Brick. Mu xam le ni li nga xamante ni rek mooy seen ay kàddu dañ ko war rek daal di woddaat, ndax ñi leen di déglu tamit am na ñoo xamante ni ay nitu Yàlla lañ leen di déglu. Tey tamit seen kàddu yooyu mun na rek daal di rek jaxase li nga xamante ni mooy xelu xale yi. Tey tamit ñu xam ne ab clashante yàgg nañ ko seetlu ci li nga xamante ni moo di monde hip hop bi, waaye tamit li nga xamante ni rek mooy ay kàddu dafa war a rek rafet, war a ànd ak li nga xamante ni mooy sutura. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni daal dinay jógee ci influenceuse boobu, jaaykatu savon boobu di Mame Ndiaye Savon. Foofu nag ca Joal la ñuy daal di desandi, ndax tamit nag ni ki démb jotoon nañ ci ay xibaar ni dañu faa rek fekk ab wenn ndaw boo xamante ni rek ñu ngi ko daal di def ca siwo, daal di koy teg ci li nga xamante ni rek moo di ab digg terrain bu nekk ci diwaanu Joal. Foofu rek lañ ko daal di fekk. Mu mel ne nag ginnaaw bi nga xam gendarme yi ñu ngi wéyal seen enquête, génne nañ nag ay information comme quoi que médecin bi nga xamante ni rek daal dinay xamle ni wenn boobu la nag wenn jigéen goo xamante ni dafa jot a génn àdduna. Ginnaaw bi nga xamante ni ñoom gendarme yi nag daal dinañuy amal seen enquête, ci lañ jot a wax ak ki nga xamante ni rek mooy médecin boobu la, mu dal leen di xamal ni loolu rek ab jigéen bu génn àdduna rek la ñu daal di dagg weenam. Waaye tamit jamono ji ñu wax ak yéen amaguñu kenn koo xamante ni rek daal dinañ koy teg loxo, di xamle ni daañ rek topp li nga xamante ne mooy boobu lépp enquête. Waaye lu ci mënti am, moo Feeling Dakar TV naan lañ ko rek toppal ba am ci ay leeral yu gën a yaatu. Zeyna Ndour nekk doom ci Viviane ak ki nga xamante ne rek moo di Bouba Ndour. Zeyna moomu le nag, ginnaaw bi nga xamante ne daal dinay rek génne ab way, ñëpp doon ko xaar ci leneen.
Mu génne li nga xamante ne rek mooy single di xamle ne léegi nag dugg na ci milieu showbiz bi, dugg ci milieu people bi tamit. Moom Zeyna Ndour, ni ki tey jii nag wala démb daal dinay dem ba fa nga xamante ne rek moo di ab Touba, foofu ca Nindi, daal di amal ab ziar ci ki nga xamante ne rek moo di doomu Serigne Fall boobu di Serigne Abdou Karim Mbacké. Jamono ji nag Zeyna Ndour daal dafay dem amal ab ziar, sàkku fa ay li nga xamante ne rek moo di ñaan ci Serigne boobu di Serigne Abdou Karim Mbacké. Ginnaaw si loolu nag daal dina koy rek wax mu ñaanal ko mu daal di rek continuer li nga xamante ni rek moo di carrière am. Zeyna Ndour nag ni ki démb daal dinay publier li nga xamante ni mooy yooyu la vidéo, ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinay gisanteeg doomu Serigne Fall boobu di Serigne Abdou Karim Mbacké. Ñu daal di jàll ci li nga xamante ni rek moo di politique. Coom diffamation bi nga xamante ni rek doxoon na ci diggante Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko mi ngi woy nag di lëmbee réew mi, ndax kii di Mame Mbaye Niang, ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinañuy rek daan ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko 6 mois kaso yoo xam du ko tëdd, daal di koy amaat nu tolloog ci 200 millions. Moom Mame Mbaye Niang nag, ginnaaw boobu ba tey dégguñu ko woon fenn, dañ ko gisoon ci ab tekk tekkaaral. Jamono ji nag Mame Mbaye Niang génn ni ki démb daal di xamle ni dafay rek daal di saisir lu tolloog cette banque ngir récupérer 200 millions de francs CFA yi nga xamante ni doxoon na ci digganteem moom ak ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko. Ci fàttali rek, mbir moom mi nga amoon ci mois de mai bi nga xamante ni moom la ñu weesu. Moom Mame Mbaye Niang nag daal di toppoon ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ci yoon ba ñu daal di jox Mame Mbaye Niang moom mu leen nag dëgg jotoon taxoon nag ñu daal di rek amaan kii di Ousmane Sonko 6 mois yoo xam du ko tëdd, daal di koy amaan tolloog ci 200 millions de nos francs CFA. Leneen li nga xamante war nañ ko waxtaanee nag muy niki suba ci alxames ji, incha Allah, ci lañ fas yéene rek daal di xam le sort de Ousmane Sonko sur la radiation des listes électorales, ndax dina bokk ci élection yi naam wala déet. Suba incha Allah, ginnaaw bi nga xamante ni rek ñii di ay avocat am jotoon nañoo saisir li nga xamante ni mooy la Cour suprême. Ginnaaw si loolu nag daal dinañuy rek dem fa nga xamante ni rek mooy tribunal bu grande instance bu Ziguinchor. Suba incha Allah, à partir de 9h dañ ci am lu ñu leer incha Allah, ndax Feeling Dakar TV dana yebal ay ndawam foofu ca Ziguinchor ngir rek gën a indi information par rapport ak li nga xamante ni rek mooy ëllëgu Ousmane Sonko. Racky Aïdara nag, internet yi nag dañ ko commencé rek di daal di traité de vulgarité, waaye nag daal dina leen tontu tontu bu gàtt lool tey sonn ci benn yoon, muy rek xamle ni sama yaay ba mu may tudd daf ci rek fàtte dolli ci sama tur li nga xamante ni moo di vulgaire. Mu nekk ab tontu boo xamante ne nag moom Racky Aïdara nga xamante ni mi ngi interprété rôle bu ñuy wax Kati ci série Cœur brisé moo ko rek daal di yëkkat. Cheikh Ahmed Cissé moom mi tamit nga xamante ne xarit la woon ak Kaliphone, ñoom ñaar nag daal di nañuy rek réeroo, duñu jàllee taal jamono ji, ginnaaw bi nga xamante ne rek Kaliphone génn na yëkkati ay kàddu jëmale ko Cheikh Ahmed Cissé. Tey jii nag Cheikh Cissé daal dinay rek def ab vidéo comme quoi que di xamle ni rek ki nga xamante ni moo di Kaliphone Sall dafa amee VIH sida. Bu fekkee tamit li nga xamante ni gëmu ko, na ko rek na daal def ab test wala mu def ab bilan médical. Moom Cheikh Ahmed Cissé nag nga xamante ni ma nga ca diwaanu États-Unis, daal dinay rek xam ne ni kii di Nabou Dash daal dinay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ni rek mooy Fouta Ndiaye Tampi. Moom Cheikh Cissé daal dina koy rek dëggal, xam ne kii di Nabou Dash dafa rek am ay dossiers yoo xamante ni dossiers yu doy waar la, yoo xamante ni rek mu ngi ci teg tànkam, ndax mi ngi xam ne ni bis bu waxee lool rek dëkk bi daal toj, ndax xaritu Kaliphone Sall la. Tey tamit muy xam ne ni Kaliphone ak ki nga xamante ni rek moo di Fouta Tampi dañuy sekk loo xamante ni rek demeewul noonu, naka sudul noonu, ñoom ñaar dañ koy sekk. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni rek ñoo ngi ko jëlee ca VIP People fi nga xamante ni rek foofu la kii di Cheikh Ahmed Cissé daal di yëkkati ay kàddu. Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon, di leen jox di daje ëllëg incha Allah ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.
Ma nga ko ndekete gentleman dëgg su feebaree daf koy fësal, ndaxte feebar fa jaar weer ko, soo ko weerul yow yaay weeru. Moo tax ma ne la Zéro Stress ñëw na fa seen jàppale góor ñi ci biir néegu sëy yi, ndax léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante ni du kontaan dara ci borom këram, ndax li ma gën a metti mooy saa yoo jubee terrain bi rek daal di ne mbëll mbëll googu nag lay bañ. Moo tax mu indil leen nag ay produits yoo xamante ni 100% bio naturel la. Moo tax ma ne la yow mi nga xamante ni mbirum puissance maanaam daf la nekkoon lu la të, amatoo doole ci néegu sëy, amatoo doole ci sa kàttan, sa tubéy sax boo demee ba nga xool ba ci biir xam nga ni dara yënguwu ci, lépp lu mu ci mënti doon, jàppal ni Zéro Stress ñëw na. Su ko defee nag nga daal di koy jël utiliser ko, am puissance, jël soxna si yóbbu ko en urgence. Lépp loo xamante ni rek dinaa la ko mooy Zéro Stress yemul sax, indiwaat na la beneen produit boo xamante ni mooy Zéro Stress sperme, yokkal la nag sa ngóora ba noppi daal di lay jox nga am sperme bu baax. Ndoxu góor ñi doon daw ak di puus di paas ba nga xamante ni du ne pis, du ne pas, du ne pas pasal. Yéen jàpp leen ni kat bis ni ki tey am ngeen sperme boo xamante ni dina doy sëkk. Ba noppi nag li ci gën a neex mooy traitement Hémorroïde interne ak externe, lépp luy ndoxu siti nag moo ci mën. Ba tax ni nag jamono ji su ngeen bëggee dëgg dëgg, jàppale ni zéro stress bi daal, produit bio bi mun nga ko am foo mën a nekk nag, ñu indi la ko ci disponibilité bi fii ci Sénégal ci 77 la 551 58 04, wala sax ci biir diaspora bi ca diwaanu Italie 39 la 366 902 07 12. Su ngeen bëggee dégg dëgg, góor dëgg day mun lal, waaye toog ak sa soxna mënuloo ci moom dara, ñàkk fayda la. Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Destock électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Destock électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li leen neex, moo tax Destock électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Destock électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.